الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, Borom bi nga xamante ni mooy jéggalaa kon bi, Borom bi nga xamante ni mooy fekk jaam mu tilim ñuul kukku, mu daal koy may ndox moo xamante ni day laabal ba jaam boobu bu ko sangoo daal di mujj nekk ku laab, daal di mujj daal di nekk ku sell, waaye daal di mujj daal di nekk ku am garaat, ku am dayo ca kanamu Borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala mi nga xamante ni mooy fekk ab jaam boo xamante ni def na bàkkaar yépp ba amatul yaakaar ci boppam, xelam daal koy yedd, mu daal di delluwaat, daal di sukkaat ci kanamam boroomam, boroomam daal koy nangul li nga xamante ni mooy tuubam boobu, daal koy remplacer bàkkaaram yi nga xamante ni defoon na ko ba yaakaar ni moom dootul mën a te soobuti ci yoon wi nga xamante ni mooy yoon bu baax bi. Kon ñu ngi sant borom boobu ci xéewal yooyu nga xamante ni yépp da koo def ngir ñi nga xamante ni ñooy ay jaamam, ngir ka jamono bu nekk ñu daal di yëg ci seen wet ni ñoom wéetuñu, am na ku ñu àndal, kooku ñu àndal mooy seen boroom, te dina leen jéggal ci jamono bi nga xamante ni yëg nañ ni kat ñoom tooñ nañ, ñu daal di jéggalu, suñu boroom daal leen di jéggal. Ñoo ngi koy seedal moom buur boobu ni amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Ñoo ngi koy seedal ni moo fi nekkoon lu njëkk dara di fi nekk, waaye moo fi nekk tey ànd ak ñun, waaye ëllëg bu fi dara nekkatul tamit moom moo fi nekk. Loolu yépp du teg telewaat leen rek mooy nguuram gi ni bokku ko kenn, sedduwu ko kenn, ba mu koy am kenn jàppalewu ko ci, waaye ëllëg it ñépp dinañ fi jóge, nguuram googu di continuer di nekk waaye di sax. Mbokk yi, kooku mooy Borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi koy seedeel ni amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Ginnaaw loolu ñuy seede ni buur boobu bi mu yéenee doomu aadama yi li nga xamante ni mooy xéewal, xéewal googu du moom mooy wàcc di leen ko jàngal, di leen wan ni nii ngeen di def ak nii, waaye dafa am ay jaam yu mu tànn ci seen biir, daal leen di jàngal. Ginnaaw bu leen di jàngalee, mu daal leen di yónni ngir ñuy gindi doomu aadama yi, li yuxrijahum min azulumaati ila nuur, ngir mu génne doomu aadama yi ci lëndëm yi nga xamante ni Iblis sànni na ko ci kaw suuf, waaye daal leen di jëmale ci leer gi nga xamante ni mooy leer ak suñu Borom subhaanahu wa taala, mooy leer gi nga xamante ni moo bàyyi ko ci suñu Borom subhaanahu wa taala, te loolu mooy cosaanu àddina. Kon ñu ngi seede ni yonent yooyu, suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy ku ci mujj, waaye moom la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mujjee yónni, moom la Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mujjee jox ndigal ngir mu daal di woote. Ginnaaw ba mu wootee ba pare, mu ni ko alyawma ak yonent bi ni alyawma akmaltu lakum dinakum, bis ni ki tey matal naa seen diine, waaye matal naa xéewal gi nga xamante ni moom la suñu Borom subhaanahu wa taala namoon ci yéen. Waaye na ngeen yëg ni kat bis ni ki tey amul beneen risaala boo xamante ni dina jógewaat ci kaw asamaan di ñëwaat di wàcc ci kaw suuf, ngeen may romb di topp risaala boobu. Na ngeen yëg ni kat risaala bi mooy risaala bi mujjee wàcc ci risaala yuy jóge ci suñu Borom subhaanahu wa taala. Moo tax ba Yàlla di yónni yonent yi, yonent bu nekk dalaa yónni ci aw xeet ngir nga daal di jàngal xeet woowu, ngir nga daal di gindi xeet woowu. Waaye ba mu demee ba desul kenn ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koo préparé. Bi mu ko préparé, mu daal koy yónni, ndax ki wa nga xamante ni moo war a jubal àddina, ki nga xamante ni moo war a régler àddina bi yépp, kooku kat dafay laaj ñu préparé ko. Moo tax bi ko Yàlla préparé ba pare, Daf ko yónni ngir mu daal di gindi li nga xamante ni mooy àdduna bi yëpp. Te yonent bi loolu ko suñu boroom joxoon ngir mu def ko, matal na ko ba mu mat sëkk. Waaye bu doon tey, tey la koy gën a mën a matal tamit, comme ni ko yenn gëstukat yi waxee ni sallallahu alayhi wa sallam ak àdduna bi ci jamono bi li muy jaxasoo yépp, àdduna ci bi ci jamono bi li doomu aadama yi di ñàkk xam seen borom yépp, àdduna bi ci jamono bi li doomu aadama yi di ñàkk xam seen bopp yépp, àdduna bi ci jamono bi li doomu aadama yi di topp yoon wi nga xamante ne mooy yoonu seytaane yépp, sallallahu alayhi wa sallam bu dellu siwaatoon fii ci àddina, lu toll ni diggante jaam bi fi muy naanee kaasu ndox bay pare, yonent bi mën na cee réglé waat àdduna bi ba mu delluwaat ca place ba nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg àdduna bi noonu mel. Kon nag radina qismatul jabbaari finna, nañu gërëm cër bi nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala cërale ñun ñi nga xamante ni ñooy xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waykat wax na ko: isdaa allahu daaina li taatihi bi akrama rusuli kunna akrama al umami. Nee na ko roog ba suñu borom subhanahu wa taala joxoñee sang bi sallallahu alayhi wa sallam, daal koy woo ni ko yow yaay yonent bi gën a tedd ci yonent yi. Koroog la ñun ñëpp bëgg daal di yëg ni kat ñun ñooy xeet bi nga xamante ni ñooy xeet bi gën ci xeet bi, ndax suñu yonent mooy yonent bi gën ci yonent yi. Kon nag loolu dinañu yóbbaale, loolu dinañu jox dayoo, loolu dinañu jox martaba, ñu daal di mën a nekk xeet bi nga xamante ni mooy xeet bi gën ci xeet yi. Ginnaaw ba ko suñu borom subhanahu wa taala joxe yeneen i xéewal tamit, lu demee ni ki alquran, muy téere bi nga xamante ni mooy téere bi gën ci téere yi. Kon nag ñu ngi seede tey dëggal ni kooku yonent suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko yónni. Képp ku gëm loolu yaa ngi nekk ci li nga xamante ni moo taxoon suñu borom subhanahu wa taala bind la. Waaye képp ku weddi loolu, ak foo mën a bokk, ak ci loo mën a tënku, ak noo mën a mel, ak lépp loo mën di jaamu Yàlla, suñu borom subhanahu wa taala soxlawu ko, ndax booba dangaa weddi li nga xamante ni mooy cosaan bi. Cosaan bi mooy nga daal di gëm sallallahu alayhi wa sallam, gëm ni kat ginnaaw sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent du ñëwaat ci ginnaawam. Loolu nag ci jamono bi am na ñoo xamante ni ñu ngi xëy di woor, di jàng alquran, di def leneen ak leneen, waaye ñoom gëmuñu ni kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj ci yonent yi. Waaye dañoo am leneen lu ñu jël daal koy dugal ci diggante boobu, mooy beneen yonent yi ñëwaat na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu képp ku ko gëm weddi nga sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ko gëm jëratul ngay jàng alquran, képp ku ko gëm jëratul ngay julli, ndax julli ak woor ak jàng alquran lépp sallallahu alayhi wa sallam moo ko fendi. Kon nag beneen yonent bu ñëwaatee ci jamono dafa war a andiwaat leneen lu bees tàq loo xamante ni dañ ko ciy topp, lu wuuteeg la sallallahu lu nga xamante ni day sosu ci li sallallahu alayhi wa sallam andi woon, waaye nag dañ koy jëlee ci ndigalu yonent boobu bees boobu nga xamante ni moo ñëwaat. Kon nag yaa rasulallah, ñu ngi seede ni kat yow yaa yonent bi nga xamante ni yow la suñu borom subhanahu wa taala daal di mujjee yónni. Moo ko jullit yi, nañu bàyyiwaat xel ci jamono bi nga xamante ni moom la ñu nekk, ndax suñu benn maam bu baax waxoon na ko ci ay jamono, muy maam Maodo Si, nee woon na jamono dina toll foo xamante ni kat nga dem di julli ci jàkka ja sax daanaka nga toog sa kër jullee ko moo koy gën. Ñu ne ko maam Maodo, loolu noo koy firee? Mu ne dañuy toll ci jamono boo xamante ni boo demee ci jàkka ja nga daal di julli, nga daal di fay am ay tiyaaba yu baree bari, daanaka bala ngay dox ba àgg sa kër tiyaaba yooyu yëpp dina raafaat ci mbedd mi, ndax mbedd mi ni muy yàqoo, ndax mbedd mi ni ngay mën a doxee bañ a doxee ci mbedd mi te doo jàkkaarloog loo xamante ni lu xaraam la, te doo gis loo xamante ni lu neexul Yàlla la, te doo gis loo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam da koo tere woon, te jamono boobu doo ci mën dara, doo ci mën dara. Loolu la firee li nga xamante ni mooy waxam boobu nii jamono dina toll foo xamante ni daanaka julli sa kër sax mooy ëpp yoon nga daal di julli ci jàkka ja. Mbokk yi, jamono boobu ku waxal Yàlla dëgg day xam ni agsi nañ ca, ndaxte amul kenn ci ñun koo xamante ni dina dox ba àgg këram te du gis loo xamante ni neexul Yàlla. Daanaka sax waxuma la ngay génn ci jàkka ji di dem faneen wala ngay dem ba sa kër, waaye ci biir jàkka ji ngay toog di julli sax foofu ngay déggee loo xamante ni neexul Yàlla. Waaye ci biir jàkka ji ngay toog di julli foofu ngay déggee nit ku ñàkk kersa Ku romb néegu Yàlla bi te yëgul ni sax mu nga romb néegu Yàlla bi, mu yokk musique am ba mu sës, waaye mu daal di yokk wala muy wax wax ju ñaaw yoo xamante ni bàyyiwul xel sax ni moom mu ngi ci wetu néegu Yàlla bi. Mbokk yi, waxuma la ñàkk kerse boobu, waaye ñu ci baree bare ci jullit ñi seen ñàkk kerse yóbbu na leen ba bu ñu dëkkee ci wetu jàkka wala ñu dëkk ci wetu armeel, ñu am xew, xalaatuñ ni sax am na rob bu ñuy rob wala am na ñuy julli ci jàkka ji, waaye seeni musique ak seen ambiance duñ ko bàyyi, dañ koy continuer comme na nga xamante ni noonu lañ koy defee ci jamono bi nga xamante ni dara xewul. Wallahi, boo dee xool ci jamono bii, da ngay am lu la metti. Jamono yi passé, dem naa armeel yi cëw leen, am ku ñuy denc, Yàlla ko Yàlla borom bi subhanahu wa taala yërëm. Waaye ci biir armeel yi nga taxaw ñuy denc di ñaanal ki nga xamante ni mooy génn àddina, foofu day mel ni ci biir armeel bi la ñuy tëggee musique yi, ci biir armeel yi la ñuy defee li nga xamante ni moom la ñuy def. Nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci wetu armeel yi di xew, yëgul ni sax ni am na benn néew bu leen romb, néew boo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam neewoon na kat li misli haza fa aiddu, lu mel nii kat na ngeen ko préparé, ndax kenn ku mu mën doon ci yéen dina ci jaar benn bis. Waaye bàyyiwuñ ci xel li nga toll nañ ci jamono bi nga xamante ni mooy li suñu borom di wax ni xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawa. Mbokk yi, bu ñu demee ba toll ci jamono boobu, war nañoo bàyyiwaat xel, ñu daal di delluwaat ginnaaw, daal di xam ne kat jot na, jot na, jot na. Ndax boo xoolee li nga xamante ni moo lay wan ni jot na, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni bokk na ci mandargay jamono, mandargay mujj jamono, jamono bi day jigawante. Loolu li ma koy firee mooy bu ma toogee fii di bayaan ak àjjuma bii di ñëw ak bi ci toppaat, day mel ni waxuma la démb ak tey la, waaye day mel ni tey ci suba ak tey ci ngoon rek la. Nga xam ni li may préparé di ko waxtaan sax, bu ma nee naa xaar ba lundi ma préparé ko, day mel ni taf taf àjjuma daal di jot, ba àjjuma jot, ba heure bi war a jot, fekk na sax man préparé gu ma, ndax yitte yi ni mu baree, ndax jamono bi ni mu xatee, ndax temps bi ni mu gaawee. Ñuy gis yooyu yëpp, ñuy gis yooyu yëpp, mu mel ni tey la suñu xel gën a tëju, mu mel ni tey la suñu xol gën a tëju, mu mel ni tey la ñu war a gën a mën a song àddina, mu mel ni tey la ñu war a gën a mën a nuur ci li nga xamante ni mooy yoonu caaxaan, te bàyyiwuñ xel sax ni àdduna bi moo ngi dem di dox ci dox boo xamante ni dox bu gaaw la. Mbokk yi, sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na, dénkaane boobu daal di matale sëkk li nga xamante ni mooy àddina. Mooy kenn ku nekk ci ñun na profité ci temps bi nga xamante ni moom la nekk. Bu fekkee ni mu ngi wér, mu daal di bàyyi xel ni am na luy ñëw ci ginnaaw wér. Lii ñëw ci ginnaaw wér lenn rek la, mooy feebar wala daal di tële. Kon nag boo wéree, profitool nga daal di def li nga xamante ni moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg, ginnaaw njëkk li nga xamante ni mooy wéree di daal di ñëw, njëkk li nga xamante ni mooy tële daal di ñëw. Mbokk yi, ci benn histoire ñuy nettali, benn bis dañoo romb bukki muy jooy. Ñu laaj ko: "Looy jooy?" Mu ne: "Damaa suur, te ma xam ni kat sama suur gi lenn rek moo ci topp, mooy ma daal di xiif." Kon nag képp ku nekk ci jamono bu neex, na xam ni liy ñëw ci ginnaaw neex mooy naqari. Képp ku nekk ci lu naqari, na xam ni kat ak naqar la ca topp lenn rek la, mooy bànneex. Kon profitool ci wér gi la suñu borom subhanahu wa taala jox, nga daal ci liggéey loo xamante ni dina la may daraja ci sa kanamu borom subhanahu wa taala, njëkk ngay tële, waaye njëkk ngay feebar. Ba nga feebaree, suñu borom daal lay mën a comprendre, daal di xam ne kat yow jamono bi nga wéree woon, yaa ngi daan def, yaa ngi nekkoon ci li ma bëgg. Kon tey boo ko mënatul, dinaa la comprendre. Mbokk yi, jeunesse bi ba tey, ñun ñu baree bare bari ay jeunes lañ, waaye ñun ñu baree bare bari ay xale lañ. Xale yooyu ñu daal di am kàttan, am pouvoir, jamono soxla leen, àdduna soxla leen, Yàlla soxla leen. Waaye ñu war a def choix bi nga xamante ni mooy choix bu dëgër, ñu war a def choix bi nga xamante ni mooy choix bu baax. Choix bu baax boobu mooy nga daal di jox ñoom ñaar, mooy jamono wala Yàlla. Nga xool koo ci jox sa bopp. Boo joxee jamono sa bopp, jamono du la teel sa mag, waaye dalay ngacc ba nga jeex, mu daal lay sànni, daal lay yóbbu ci li nga xamante ni mooy ràbb. Bu fekkee ni nag jël nga li nga xamante ni mooy sa jeunesse, nga daal koy jox sa borom subhanahu wa taala, suñu borom nee na kat ma daal lay teel sa mag. Mbokk yi, bu suñu borom subhanahu wa taala teel sa mag, Baye boobu la neexee nga daal di tëdd nelaw, te xam ne kat yow texe rek moom moo nekk sa kanam, te xam ne kat yow bànneex rek moo nekk sa kanam, te xam ne kat yow boo taseeg sa borom subhanahu wa taala ngërëm rek nga fa war a jëlee. Mbokk yi, moo tax ñun jeunesse bi nañu bàyyiwaat xel suñu borom subhanahu wa taala, daal di xam ne kat jamono mu ngi ñuy woo ci lu baree baree bare bari. Loolu ñu jamono di woo ñu koy dàq, mu ngi mel ni suñu takkandeer, duñ ko jot mukk, duñ ko jot mukk. Ndax doomu aadama bu génn àddina bàyyi nga mébét. Amul kenn koo xamante ni génn nga àddina te yóbbaale woo mébét. Boo amoon àddina ak li ci biir, yaa ngi doon mébét nga daal di defaat leneen. Ci loolu ku ci nekk ci ñun mu ngi yaakaar ni kat président de la République mooy ki nga xamante ni moo ëpp xaalis, kon amatul benn mébét, lépp lu mu am doy na ko. Te ba léegi ñu ngi gis kat ni saa bu élection jotee, président bi fi nekkoon mu ngi bëggaat di yóotuwaat di amaat leneen. Comme président boobu moo toll ci am xaalis ci benn niveau bi, te chaque jour moo ngi am lu muy yóotuwaat di mébétaat, kon keneen ku mu doon war ngaa bàyyi xel ni kon àdduna ku fi nekk booy génn yaa ngi yóbbaale mébét. Mébét yooyu nag ngay yóbbaale du jeex mukk, du jeex mukk. Kon nag bu mu la teree wala bu mu tax nga daal di sàggane sa diggante ak sa borom, bu mu la yàqal nga daal di jaamu sa borom, bu mu la yàqal nga daal di jël yoon bu baax. Mooy mébét yooyu kat fépp foo xamante ni toll na la fa, bu sa diggante ak sa borom jotee, waxtu julli bi jot na, waxtu woor jot na, na nga arrêté loolu, nga daal di dem daal di nekk ci loolu ba mu jeex, nga daal di nag jóge ci loolu, daal di delluwaat ci li nga bëgg. Loolu li koy dëggal mooy xadisul qudsi bi nga xamante ni suñu borom subhanahu wa taala wax na ko: yabna aadama kulni fi ma uridu akun laka fi ma turidu. Suñu borom nee na ci xadisul qudsi yi: yow doomu aadama bi, nekkal ci li ma bëgg. Boo nekkee ci li ma bëgg rek, dalalal sa xel, dinaa la nekkal ci li nga bëgg. Waaye fa in lam takun nii fi ma uridu ataabtuka fi ma turidu wala takun illa ma uridu. Bu fekkee ni bàyyi nga loolu, nga daal di nekk ci li nga bëgg ba mu tere laa def li suñu borom subhanahu wa taala daal di bëgg, Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na dinaa la sonnal ci li nga bëgg. Loolu nag ñun ñu baree bare bare moo ñu dal. Toujours dañuy yóotu mbir moo xamante ni dañ koy yóotu ak di mooy suñu borom subhanahu wa taala. Mooy da ngay yóotu benn mbir, mbir moomu ngay yóotu mu yóbbu la ci daraja bu julli taxawoon sax nga ni kat bu ma jullee damay tardé. Léegi nag suñu borom da lay bàyyeeg mbir moomu nga bëgg, mbir moomu nga bëgg suñu borom daal la ciy bàyyi, nga daal ciy sonn te doo ko am mukk mukk mukk, lu dul ni dangaa dellu ca la suñu borom subhanahu wa taala bëgg. Suñu borom daal lay jàppale, daal lay jàppandalal mbir moomu nga xamante ni moom nga bëgg. Kon loolu li muy firi mooy dañu jiital lépp lu ñuy def, nañ ci jiital suñu borom subhanahu wa taala. Buñ ko jiitalee rek doy na, buñ ko jiitalee rek doy na. Ndax suñu borom li ñuy njëkk a jox mooy tumaniinatul qalb, mooy xol bu dal. Te doomu aadama lépp lu muy am ci kaw suuf, la ci ëpp doole mooy xol bu dal. Mooy li benn waykat wax wala sallallahu alayhi wa sallam, muy alqanaatu kanzun la yafna. Doylu kat mooy magasin bi nga xamante ni du jeex mukk. Kon doomu aadama bu demee ba am xol bu dal, xol bu laab, day am àddina ak li ci biir, du ñàkkati dara. Doomu aadama yi ñooy yëg ni kat am na problème, problème am na, ñëpp ñoo ngi wax, waaye moom du yëg ni am na problème. Ñëpp ñooy yëg ni problème am na, waaye moom du yëg ni problème am na. Ndax lan? Xolam day dal ba bu ñàkkoon àddina ak li ci biir, loolu du wàññi ci moom ci ngëm yàllaam tarfatalaay ni. Bu ñu amoon àddina ak li ci biir, loolu du ko poussé mu daal di yëg dara ci xolam lu koy liy feeñal benn màndarga boo xamante ni màndarga bu rëy la, wala màndarga ka ni lii kat maa ngi ko amee ci sama jëf, waaye lii kat maa ngi ko amee ci sama góorgóorlu. Day jël mbir yépp daal koy dellowaat ci suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko dellowaat ci suñu borom, suñu borom subhanahu wa taala nee na boo santee rek ma daal lay dolli. Te sant nekkul nga ni alhamdulilah rek, mooy suñu borom daal lay defal xéewal, nga daal di yëg ni suñu borom defal na la xéewal, suñu borom ni yëg ni jaam bi sant na ci xolam, mu daal koy dolli, di ko dolli, di ko dolli, dollinte boo xamante ni ca moom ca dara jaam moom borom bi subhanahu wa taala noonu lay toll. Kon mbokk yi, ci jamono boobu lañu toll, jamono boo xamante ni xol yi lëndëm na, bàkkaar yi bari na, wax yi bari na, dëkk bi jaxasoo na, ba nga xamante ni sax ñi jàng sax dañuy am problème ngir mën a ràññeetle li nga xamante ni mooy lu baax wala lu bon. Ndax da ngay jàng, nga daal di xam, nga daal di xam lu leer naññ, nga daal di génn, nga gis koo xamante ni moo la gën a jàng fuuf, mu nekk ci beneen yoon, ci beneen safaan.
Nga daal di gis ni kat kii nii moom a gën a jàng, lu tax kon mu daal di nekk ci yoon bi? Nga daal di xaw a jaxasoo. Donte kani kan kon bu fekkee ni ñi jàng ñooy am problème boobu, waxuma la ak ñi nga xamante ni ñooy ñi jàngul. Kon foofu dañ ciy profité, comme école ibbi na, nañu jàngal xale yi seen diine, waaye nañu jàngal xale yi seen diine, nañu jàngal xale yi seen diine, ñu daal leen di jox torsu, ñu daal di mën a niitu. Góor gu baax da doon wax ni jamono dina toll foo xamante ni bul yar sa doom bu la neexee, waaye jàngalal sa doom. Ndax saa boo jëlee sa doom nga daal koy tëj ci nekk, daal koy yar ba mu yaru, mënoo koo tëj mu daal di continuer rek, waaye di nga ko bàyyi mu daal di génn néeg bi. Bu génnee, jamono da daal koy soppiwaat te moom du ko sañ a bañ. Waaye li nga xamante ni mooy yar bi gën a efficace mooy nga daal di jël sa njaboot daal koy jox torsu. Torse bi nga xamante ni moo gën a riche ci torse yi mooy torse Alquranul Karim. Nga daal koy jàngal sa doom, nga fexe ba mu nekk ci dënnam. Sa doom bu génnee day jàkkaarloog jamono, lu ko jamono tagal mu ni kat Yàlla Borom bi subhanahu wa taala nee na ci Alquranul Karim ci suratu nangam. Loolu daal di ñëw, daal di nekk muqaabala ci bàkkaar bi nga xamante ni moom la ko jamono bëgg a def loo. Kon mbokk yi, torse bi gën a rëy ci torse yi mooy Alquran. Na ko kenn ku nekk yéene daal koy def ci doomam, ndax bu ko defee ci doomam daanaka wàccoon na ak doomam, ndax Alquran jooju mooy nekk ab torsu di niital ki nga xamante ni mooy sa njaboot, ba ëllëg fu ñu mën a jëm rek ñu daal di ànd ak li nga xamante ni mooy torse boobu. Mbokk yi, kon morsi comme école ibbi na, nañu profité ñu daal di góorgóorluwaat, daal di jàngal xale yi li nga xamante ni mooy Alquranul Karim, ñu daal leen di toppatoowaat ci seen wàllu diine. Toppatoowaat boobu ci seen wàllu diine, suñu Borom subhanahu wa taala da ciy fay lu baree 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 bare. Waaye ñu daal di bañ a bàyyi xel àdduna bi nga xamante ni day jeex, du yàgg dara mu daal di jeex. Loolu nag niñ koy firee mooy kenn ku mu nekk ci ñun, école ibbi na, yaa ngi def bépp moyen, yaa ngi sonn guddeeg bëccëg ngir préparer sa doom ngir mu daal di dem ci beneen système, système boo xamante ni ci àdduna rek lay yem. Te bu fekkoon ni ci Alxuraan wala ca daara ja la jëm, doo yeewu sax ba koy toppatoo wala di ko préparer mu daal di mën a dem jàngi li nga xamante ni mooy Alxuraanu Karim. Mu mel ni kat ñun gëm nañu Yàlla, gëm nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm nañ Alxuraan, waaye dafa mel ni xamuñu dayo bi nga xamante ni moom la Alxuraan am, waaye dafa mel ni yëguñu dayo bi nga xamante ni moom la Alxuraanul Karim am, ba nga xamante ni sax suñuy njaboot bu ñuy dem di jàng Alxuraan, du ñu yëg ni kat suñuy njaboot mu ngi dem sax di jàng li nga xamante ni mooy téere Yàlla bi. Au contraire, bu fekkee ni suñu njaboot dañuy dem di jàng ci beneen système, dañuy jug 5 heures du matin daal leen di préparer ngir ñu daal di mën a dem jàngi. Bañ na ko sax ba yow boo yee sa njaboot ngir mu daal di dem jàngi, doo ko yee ni ko jugal julli fajar, doo ko yee ni ko jugal nga daal di màggal sa Borom, nga daal di doog a sóobu ndax fajar jot na, nga daal di dugg ci àdduna. Waaye da nga koy yee rek ni ko jugal nga daal di dem jàngi. Mbokk yi, loolu ay danger la yu sew yoo xamante ni daanaka ñoo koy def ci suñu biir te yëgul ni sax ni ay musiba la yoo xamante ni ñu ngi jëmbat ci njaboot gi, jëmbat yoo xamante ni ëllëg bu màggee mën na jur benn musiba boo xamante ni bu suñu Borom subhanahu wa taala deful xeewal, dina nekk li nga xamante ni mooy musiba bu rëy rëy rëy. Te njaboot bu nekk ci ñun ëllëg dina la yàgg borom ki nga xamante ni mooy waajuram. Loolu ku ci nekk na ko bàyyi xel ci jamono bii nga xamante ni ku ci nekk sa Borom subhanahu wa taala may na la njaboot, na nga bàyyi xel ni ëllëg dina am ay waajur yoo xamante ni dinañu dem ci seen kanamu borom. Suñu Borom daal leen di àtte, seeni julli baax na, seeni woor baax na, daan nañ joxe asaka, demoon nañ Màkka, seeni balance fees na dell. Yàlla Borom bi daal leen àtte ci yërmandeem, ñu daal di jubal àjjana, di dem ba ci yàgg suñu Borom daal leen di yuuxu: waqifuhum innahum mas'ulun. Taxawloo leen ndax dañ leen di laaj. Lu ñu leen di laaj mooy ndax àq bi nga xamante ni moo doxoon seen diggante ak seen njaboot mataloon nañ ko ba mat sëkk. Àq bi doxoon ci seen diggante ak seen njaboot mooy ñu daal di jàngal seen njaboot diine ngir seen njaboot daal di bañ a mën a réer fi nga xamante ni mooy àddina. Àq bi doxoon seen diggante ak seen njaboot mooy ñu daal di tegoon seen njaboot ci yoon bu baax, yoon boo xamante ni mooy buumu Yàlla gi nga xamante ni ku ca jàpp fenn rek mooy sa destination, mooy nga daal di àgg ci suñu kanam Borom subhanahu wa taala. Kon mbokk yi, ku ci nekk ci ñun na profité ci jamono bi nga xamante ni am na wér te xam ni kat feebar mu ngi ñëw ci kanamam. Waaye ku ci nekk na profité ci jamono bi nga xamante ni mu ngi dund, mu daal di xam ni kat jeex mu ngi ñëw ci kanamam.
Ku ci nekk na profité ci jamono bi nga xamante ne moo ngi nekk xale, mu daal di xam ni kat màgget mu ngi ñëw ci kanamam. Waaye ku ci nekk te mooy jeexantal bi, na profité ci jamono bi nga xamante ne moo ngi dund, mu daal di xam ni kat fama baada dunya illa, fama baada xayaat illa mamaat, amul lenn lu nekk ci ginnaaw dund lu dul dee. Dee googu nag mooy mébét bi nga mooy daytalu mébét bi nga xamante ni bépp doomu aadama fa lay jeexalee ak dundam. Ñu daat koy war a xisaab, daat koy war a régler, daat koy war a laaj li nga xamante ni loolu la doon ñëwee ci àddina. Loolu moo taxoon suñu Borom subhanahu wa taala daat koy bind. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azab annar. Rabbana la tasrifna min hadha alliqa illa bi zanbin maghfur wa sa'yan mazkur wa amalan mutaqabbalan mabrur wa tijaratan lan tabur wa sifaa'un lima fi sudur wa tawbatan khalisatan li wajhika alkarim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.